تبت رب العالمين مع الأمين والأمين وانغاد شكر الأمين بكالكلي وجسدي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel, di leen balu àq, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu nangul ñu suñuy jaamu Yàlla ca defal ñu tawfiq te sàmm nu, sàmm suñuy kilifa, sàmm mboolem jullit ñi, sàmm réew mi. Tey nag dañu bëgg a fàttalente lu jëm rekk ci njàngalem lislaam ci tomb boo xam ne dañoo baaxoo di ko waxtaane ci jamono yi ñu toll, ndax àdduna bi dañoo baaxoo bis bu njëkk ci weer wi ñu nekk ñu jagleel ko ñi nga xam ne ñooy liggéey, mu doon seen bis, ñu di ci waxtaane lu jëm ci seeni yelleef, seeni àq. Loolee nag ay jullit ñoom lu nekk rek la ca lislaam jàngale war nañ koy fàttaliku, war nañ koy jàngat. Kon li nga xam ne mooy liggéey ci jotaay bi ñu fi mujj séq, fàttali woon nañ ci ni ko lislaam fonke woon, mooy bi sëriñ bi soññee ñu dem ci tool yi, waxtaane woon nañ liggéey, rawatina lu jëm ci mbay. Kon tey li nga xam ne mooy àqi kii liggéey ak li nga xam ne moo ko war, loolu ci lañ bëgg a fàttalente. Kon ñu fàttali rek ne lislaam dafa def liggéey muy jaamu Yàlla, soññee ci lool, digle ko, ndax suñu boroom mi ngi naan: huwa alladi ja'ala lakum al arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Suñu boroom moo ngi digle nit ñi ñu dox ci suuf si, sàkku ci wërsëgu suñu boroom wi. Sayyidina Ibnu Abbas radiallahu anhu mi ngi wax ne nit ku yandoo liggéey ci loxoom di fàggu lu lew, suñu boroom dana ko ca jéggal. Man amsa kàllam min amali yadayhi amsa maghfuran la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ne nit ki li muy jëfandikoo lépp amul lu ci gën a teey mu jëfandikoo loo xam ne moo ko liggéey ci loxoom. Wax ne yonent Yàlla Daawud alayhi salaam daana liggéey ci loxoom di jëfandikoo. Maa akala ahadun taaman qat xayran min an yaakula min amali yadi, wa inna nabiyallahi Daawud alayhi salaam kaana yaakulu min amali yadi. Te bu ñu seetloo dunduk yonente yi fi mosa jaar, ñu ci baree bari ñi ngi jàng ne daanañ liggéey ci seen loxo loo xam ne moom lañ daan jëfandikoo di ca sàkk lu lew. Wax nañ ne Aadama alayhi salaam mooy ki njëkk ci ki njëkk ci yonente yi, daana bay. Wax nañu Daawuda alayhi salaam daana tëgg di defar ay mbubbi koŋ. Muusa alayhi salaam, ku ne jàng nañ ci alquran liggéey ba mu doon liggéey ca inda rajuli saalix, loolu alquran nettali nañu ko. Alayhi salaatu wasalaam nettali nañ ñu lam daan liggéey ci yaxantu ak ci di sàmm. Loole lépp it kon wane na ne liggéey lu am solo la. Te kii nga xam ne nag mooy Cheikhul Qadim radiallahu anhu yëkkati ko, jox ko wàccuwaay bu kawe ci biir yar bi mu doon yar ak njàngale mi mu doon jàngale, nga xam ne soññee na ci bu baax a baax, Wax ne sàkk lu lew day farata ci ab jullit. Wax ne jamono ji ñu nekk, li gën a am solo ci li nit ñi di yittewoo mooy jiital fàggu lu lew. Te nee na ku ko amit waroo koo yàq, ndax bokk na ci li gën a tumuranke moom lu lew ci jamono ji ñu toll. Mu ne waqad wajaba taqdimu kasbil xalaal ala jamii al muhimmaat wa wajaba adamu al israaf fiihi in wujida li annahu garibun fi hada zaman. Ndax sëriñ bi kon lim nu bëggaloon, li nu ko mën a may mooy ñu sax ci liggéey. Ki nga xam ne nag da di jullit di liggéey, am na ay warugar yoo xam ne moo ko war. La ca njëkk mooy mu nekk ku wóor, nekk ku man la muy liggéey. Kon nit ki liggéey bu muy def war na caa am quwwa, te mooy am ca kàttan, mooy man ko. Loole Alquran mi ngi ñuy nettali diggante ki nga xam ne mooy Seydina Muusa kam doon liggéeyal. La ko doom ja waxoon mooy: inna xayra man istajartal qawiyul amin. Ki gën ci ki ngay liggéeyloo mooy koo xam ne am na kàttan, mooy mën na lañ koy sant, waaye am na jikko yu am yu baax, ku wóor la. Kon loolu mooy li jëkk ci liggéeykat, moo xam liggéey bu mu mën a liggéey, la muy liggéey ñu di ko ca jox la nga xam ne moom lay suturloo, mu doon loo xam ne dana sabab lu man nga ba man ko. Waaye woote woo ne nangam mooy sama métier, ca fekk te jàngoo ko, mënoo ko, di ca def loo xam ne mën naa am ay nit di ci loroo, loolu bokkut ak li lislaam digle. Kon kañuy liggéeyloo na fekk ba la muy liggéey mu man ko bu wóor. Ginnaaw man googu nag nga xam ne bu demee bay liggéey, la muy liggéey na ko sellal. Kon ñaareel bi mooy sellal li muy liggéey, mooy al ixlaas. Ndax li nga xam ne mooy safaanub ixlaas mooy di xëssu ca la ngay liggéey, maanaam di ca tricher wala di ca def lu ca bokkut, wala la nga ca diggee doo ko def ba mat. Loolu ci lislaam tere la. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam daan wax ne xëssu bokkut ci jikkoy jullit, bokkut ci melokaane ay jullit. Moo tax mu doon wax ne man xasha fa laysa minna. Képp koo xam ne moom mi ngi jëfandikoo xës, mooy di tricher, kooku day bokkul ci jullit ñi, dañ ko ci limaale rek waaye bokku ci. Kon ginnaaw bu mu mënee la muy def mu wóor, sellal, waaye muy rafetal la muy liggéey, di ko def ca anam gëm gën a mate. Ndax lislaam dafa bëgg jullit bi lépp lu muy def rek mu rafetal ko, def ko ca anam gëm gën a mate. Moo tax alayhi salaatu wassalaam di wax ne inna Allaha yuhibbu iza amila ahadukum amalan an yutqinahu. Yàlla bëgg na nit ki saa bu jëfee, buy def jëf jum mën a doon, mu def ca itqaan, mooy mu matal ko sëkk, xereñe ko, defar def ko ca anam ga mu gën a baaxe. Waaye bokk na ci li war jullit biy liggéey it, na muy wute mu rafetal ko, ànd ca ak ngor, ndax ca xam ne Yàlla mooy jox nit ki, nit ki dafay sabablu, waaye résultat ba ak la mu ca war a am ya, loola ci loxol suñu Borom subhaanahu wa taala la nekk. Moo tax nit ki buy wut wërsëg na ko wut ci anam gi nga xam ne moo gën a yiw, moo gën a teey, te xam ne Yàlla mooy kiy wërsëgale. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi wax ne bu kenn ci yéen yàkkamti wërsëgam, ndax Jibril ñëw na ci man xamal ma ne kenn du jóge génne ci àdduna bi te mat mottaliwut la ko Yàlla wërsëg wa Yàlla bind ci moom. Nit ki bala fay jóge, la Yàlla ne woon dina ko am ci wërsëg, faw mu jot ci. Kon nag na ngeen rafetal wutiin te ak rafetal na ngeen di sàkkoo te ragal ca Yàlla.
Nee na ku yàkkamti wërsëgam bu mu tax mu koy sàkku ci mooy Yàlla, ndax Yàlla ngëneelam kenn du ko am ci moy ko. Loole yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Kon loolu lenn la ci warigar yi nga xam ne moo war kii liggéey. Waaye nag ni nga xam ne lislaam ni lay bàyyee xel kii liggéey ci ay warugaram, ni lay bàyyee xel ka koy liggéeyloo ngir àq yam ko ameel mu jooxe ko. Moo tax mu jàngale bu baax ñi nga xam ne dañuy liggéeylu taxawaay wa yañ war a am ca ka ñuy liggéeyloo. Bokk na ca warugar yi nga xam ne dafa war kay liggéeylu ci digganteem ak ka muy liggéeyloo, mooy la mu ko war a jox na ko ko jox ba mat, bu mu ko liggéeyloo ba noppi di ko wër-wërloo wala mu di ko jox lu matut. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñett ñii yowmal qiyaam kenn du taxaw ci ñoo seen kanam xuloog ñoom ku may man maay taxaw ci seen kanam xuloog ñoom. Da caa limaale rajulun istajara ajiran fastawfa minhu walam yutihi ajrahu. Koo xam ne liggéey loola nit, kooka liggéey liggéey ba bam sotti te lam ko war a jox ci pay joxu ko ko. Nee na yonent bi nee na kooka yowmal xiyaam man maay xuloog moom, maay layoo ak moom. Ñaareelu waru gar wi mooy lang ko ameel war ko koo jox te war ko koo jox ba mu mat, nanga ko ko gaaw a jox. Waaye war a jox nit ki joxoo ko ko te man ko koo jox ca saasa di ko dawloo muy topp ci sa ginnaaw, loolu du lu jaadu. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam daf doon wax ne aatul ajira ajrahu qabla an yajiffa araquhu. Ka nga xam ne da ngeen koo liggéeyloo ba liggéey ba sotti, balaa aw ñaqama fendi na ngeen ko jox la ngeen ko warloo ak moom. Kon loola moo di ne nit ki bu liggéeyloo nit ba noppi, bu mu ko yeexe, lam ko war a fay na ko ko fay. Bokk na ci li nga xam ne it lislaam digal na ko kay liggéeylu, mooy la muy joxe di ko fay na doon lu jaadu. Ndax liggéeyloo nit liggéey boo xam ne bu diis la, fay ko ca lu tuuti loo xam ne du ko mën a amal njariñ, loolu baaxul. Moo tax ñiy liggéeyloo ñuy sàmmoonteeg la ñuy jox ña leen di liggéeyal mu doon loo xam ne lu leen mën a amal njariñ la. Waaye di liggéey loo xam ne koo xam ne li nga koy liggéeyloo mënu koo booleeg leneen, ba noppi la nga ko cay fay xam ne mënu koo dundal, loolee ci ca nga man ko, loolee du lu jaadu, du lu lislaam digle. Moo tax dañoo bëgg ka ngay liggéeyloo nga xam ne yow liggéey booba rek moom lay def, ca nga man koo taxaw ba mu man caa am lu mu dunde dund gu yiw gu teey, loolee lislaam da koo digle. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam doon wax ne ñi leen di liggéeyloo, ñi leen di liggéeyal seeni mbokk lañ, Yàlla rek moo tax moo leen teg ci seen ron ñu leen di liggéeyal. Kon nag koo xam ne Yàlla jël na mbokkam boole féetale ko ak moom mu di ko liggéeyal, na ko leel ca la muy jëfandikoo, na ko solal ca la muy sol. Mooy na nga fexe kon ba dundin wa ngay dund mu man koo dund dund goo xam ne gu yiw la, gu teey la, mën a am lu baax lum lekk, mën a am lu baax lum sol. Mu ne ixwaanukum xawalukum jaalahumullahu taxta aydikum, fa man kaana axuuhu taxta yadihi fal yutcimhu mimma yaakul wal yulbishu mimma yalbas. Kon koo xam ne daal am na mbokkam, ndax nit ku nekk ni tey mbokkam, Yàlla boole kook yow nga di ko liggéeyloo, na nga fexe ba teg ko ci condition yu baax yoo xam ne dana mën a dund dund gu teey. Waaye bokk na ci li lislaam digal ñi nga xam ne ñooy liggéeylu, mooy ñu bañ a teg ña ñuy liggéeyloo lu ñu àttanut. Ndax léeg-léeg liñ naan bët du yenu waaye xam na lu bopp àttan. Kon nit kuy sant nit ab liggéey na bàyyi xel ci liggéey bu man la boo xam ne du ca loroo. Te it sax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci am njàngaleem, ngir nga won ko ne ki ngay liggéeyloo, nga wan ko ne mbokkam nga, loo ko mën a dimbulee ci liggéey boobee nga dimbule ko ca. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax ne wala tukallifuhum maa yaglibuhum fa in kallaftumuhum fa ainuhum. Bu leen teg mukk lu diis loo xam ne mënuñ ca dara, te saa bu ngeen leen tegee lu diis na ngeen leen ci jàppale.
Mën naa bañ a demee ne yow yaay summiku ñëw di leen jàppale ca la nga leen di liggéeyloo, waaye mën nga leen a teg ci condition yoo xam ne la nga leen sant danañ ko mën a def na mu jaadoo. Kon loolee mooy yi nga xam ne yu war la, yoo xam ne lislaam jàngale na ko ca kay liggéeylu. Waaye bokk na ca it li nga xam ne mooy nit ki bu la liggéeyalee ba tële, nga am foo ko féete. Ki nga xam ne jeexal na dooleem ca liggéey, ñam doon liggéeylul war nañoo sàmm àq jooju nga xam ne tële na, mënatu leen a liggéeyal, waaye am na soxla juñ ko mën a taxawu, ñu taxawu ko foofee. Loolee tax sax ñi yoon yi ñuy tëral dañuy bëgg kuy liggéeyloo nit nga di ko cotiser ci foo xam ne saa bu demee ba tële, ñooñee danañ man di ko am fuñ koy féete. Loolu nag kenn kuy liggéeylu ku nekk war ngaa bàyyi xel loola. Liggéeyloo nit ba dooleem jeex tàkk, mënatut, nga daal di wëlbatiku fàtte ko muy tumuranke, loolee doonul loo xam ne lislaam rafetlu na ko. Kon ndax loolu Seydina Omar radiallahu anhu joxe na ci misaal mu ama am solo. Mos naa romb benn yahud muy yalwaan di tàllal loxoom ni nit ñi, mu gëdd ko, aaye ko ko. Gannaaw ba mu wëlbatiku laaj ni kii daal lu ko tax muy yalwaan. Ah, ñu ne ko dey dafa tumuranke, dafa lot. Mu mujj yedd boppam, daal ne: "Ah, yow day tooñ nañ la, ndax jël nañ ci yow ay galak, mooy jël nañ ci yow ay impôt bi ngay man, bi nga demee ba tële ñu wan la ginnaaw ba nga sonn nii di yalwaan." Daal di digle ne ko kii nañ koy seet ci baytul maal, ñu di ko ci dimbale loo xam ne dina ko mën a yor. Kon loola mooy misaal mi lislaam di joxe ci ku la liggéeyal, koo xam ne yaa mi ngi la doon jariñ ba mënatut, nga wëlbati ko yow it war koo jariñ, war a am foo ko féete. Kon loolu lenn la ci li lislaam jàngale ci kay liggéey mu sàmm ko, waaye kay liggéey lu it mu sàmm loolu. Loolu bu ñu ko defee, danañ mën a am liggéey bu barkeel, danañ mën a am liggéey bu jaar yoon, danañ mën a am dund gu teey. Loolu yàlla nañu ko Yàlla defal. Te ñu xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moom dafa indi sax lu ñuy wax ab régal bu yaatu boo xam ne képp koy jëflanteel rek, lu mu mën a doon, nga sàmm ca àqi suñu boroom ak mépp mbindéef, lenn lu nekk nga sàmm ca àqi suñu boroom. Wa aati kulla di xaqin xaqahu wa raa'i fi kulli xalqin la wax, wa raa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqa. Loolu nit ki bu ko defee ci xolam, bu ko defee ci xelam, bàyyi ko xel bu baax, lu muy jëflanteel ak ku muy jëflanteel dina ca sedd suñu boroom subhaanahu wa taala. Yal nañu ci Yàlla defal tawfiq. Ñiy liggéey, yal na Yàlla sàmm leen, defal leen barke ca la ñuy liggéey ba mu amal njariñ àdduna bi, man leen ñu amal njariñ tey ak ëllëg. Yal na Yàlla sàmm ñu, sàmm suñuy kilifa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
ناجيت ربي الكريم بكتب ليس تريم أنوارها وليروم أحمد خير سفد. الله رب العالمين صلى على الهادي الأمين في الملأ المكمل عن روحنا والجسد. الله رب العالمين صلى على الهادي الأمين في الملأ المكمل عن روحنا والجسد.